Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante Borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek fa tabaarakallaahu ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci te sellal ko, incha allahu taala Yàlla mën na laa defal ay tawfeex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma la cee ñëw rek, damay ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee it ñi ngi lay ñaan ci barke sangu-sang yi nga daal di abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne dañ leen ko andil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek, yal na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko def it, bépp aajo boo am, yal na ci sunu borom teg loxo. Ñu ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal sunu bopp. Tey nag ma leen di jox secret boo xam ne yomb na lool, waaye it am solo lool. Ñépp ñi nga xam ne ñi ngi am jafe-jafe sëy, maanaam ñi nga xam ne mënuñoo sëy, gisuñu kenn, wala ku ñëw wax dem, wala nga amoon ba ci yàgg jafe-jafe ñëw nga dem mu dem, nga toog di dund jafe-jafe bu mel noonu rek, defal secret bii may wax. Képp ku ko def, Yàlla dina la jox sëy, sëy bi gën nag. Damay faral di wax ni booy ñaan suñu borom, ñaan ko mu defal la li gën. Danga koy ñaan mu defal la ki gën, indil la ki gën. Ndax nit dina xëccu sëy ak nit, mën nañoo débuté bu neex, waaye fa mi mujjee du neex wala du yàgg. Kon ñaanal Yàlla mu tànnal li ki gën ci yow. Moo xam say at a ngi dem, waaye ba léegi mënoo dégg alxayri, boo ko defee incha allah Yàlla jox la sëy. Moo xam ngay xale bu góor wala xale bu jigéen toll ci sëy, bëgg ko te amagoo ko, ku ñëw wax ba nga am yaakaar mu dem dootoo ko déggati, wala ku ñëw mbokk yi di bañ, wala nga am faru rab mu di la yàqal ba doo mën a sëy, boo ko defee incha allahu taala Yàlla dina la may sëy. Waaye yow mii nga xam ne yaay jigéen, boo ko bëggee def da ngay bàyyi ba gis mbaax ba noppi, ba nga sangu ba watu. Waaw, da ngay watu nag, obligatoire la. Boo watoo ba noppi nga soog a sangu. Bu dee yow ku góor ki da ngay bàyyi ba àjjuma incha allahu taala nga sangu watu dem julli, boo ñëwee nga sangu. Defe naa loolu leer na. Kon mbokk, li ngay bind mooy alam nasara ngay bind, aaya boo jot nga dugal ci Yàlla Latif 129. Soo paree nga bind sóoratu Qurayshi, aaya boo jot nga dugal ci Yàlla Latif 129. Soo paree nga bind sóoratu Fajiri, aaya boo jot nga dugal ci Yàlla Latif 129. Boo paree nga bind sóoratu Qadri, aaya boo jot Nga dugal ci yaa Latif 129. Soo paree nga tëj ko ak salaatul fatiha 100 fois, incha allahu taala. Nga def ci waswasoor, def ci juróom ñaari parfum yu bokkul, juróom ñaari parfum yu bokkul nga ci def yu amul alcool, nga sangoo ko ci 7 fan, incha allahu taala. Non seulement dana la may bayre, bu dee jigéen nga dana la may bayre góor lool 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 lool. Bu dee góor nga, Yàlla dina la may bayre jigéen lool lool lool. Waaye nag du bayre boo xam ne daf la yóbbu ngay caaxaan, déedéet. Daf lay indil ki gën, nga dem sëyi bu dee moom nga bëgg. Te boo ko xasee ba def, Yàlla indil la nga nekk fay tànn, ah, néew ma dootoo amaat, waaye du gaaw. Kon ñu respecté charte yi, muy secret bu ama am solo, gaaw lool ci may nit sëy ak ku mën a doon ak loo man ci yor ci ay at. Bu fekkee sëy rek nga bëgg te Yàlla tax, boo ko defee Yàlla dina la jox sëy. Mu ngi noonu, def nañ ko àddi yonent bi. Ku mën a bind na bind, ku mënta bind na ut ku ko bindal. Ku mënta am ñaar yooyu yëpp, jaaral ci WhatsApp bi, jërul sax woote, jaar fa rek wax li nga bëgg, daañu la wax nooy def ba am ko. Waaye boo ko mënee defal sa bopp it defal. Ku def ñetti peru salaatul faatiha rek am nga ci ndigal ak ku mën a doon. Kon loolu la ñëwoon nañ leen ko indil tey, defal leen ko àddiya, di leen ñaanal Yàlla jàmm, mucc ak muccule. Yàlla bu ngeen yàqu, Yàlla bu ngeen yàqule. Ñu ngi leen koy ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.